مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci ab yonantam, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, nuyu ñëpp nuyoo bu tedd te mooy nuyoo bu lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu gii nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom bu tedd bi, mu bokk ci salawaatul qadimiya, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin allati amartana bi an nusalliya alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man sabata nisbatuhu fi daarayni ilayhi waj'alni bi jaahihi al-azim min a'zami al-ibaadi wal xudaami ladayka wa ladayhi. Salaata googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Ñoo ngi nuyu di ziar sunu xarit bu baax, Sëriñ Abdullahi Mbàkke. Kon salaatu gii nag mi ngi ci téere bu ñuy wax Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Am na ñu ko gën a xamee ci Muxaddamatul Xidma as-Suxra. Salaatu gi ci téere bu tedd boobu, bu gànjar boobu la nekk, bokk ci téere yi nga xam ne sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu wasila, ki nga xam ne bu sunu bokkaan rotee amuñu dara lu ñu yaakaar, lu ñuy dëgërloo lu dul moom, di Seexul Xadim, mooy ki ko def. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Danaa koy wax, maa ngi koy wax, waxoon naa ko te duma dañ, Yàlla bu ma dañ di ko wax. Moom daa bokk moom Seexul Xadim ci nga xam ne ñoo ëpp seex yuñ tëgg ci julli ci yonent bi, waaye ñoo mu ëpp téere yum bind ci julli ci yonent bi. Téere yi yëpp mooy tudd ay muxaddama la ci xidma bi, te xidma bi mooy tagg yonent bi ak julli ci moom. Ñaar yooyu Seexul Xadim da cee def loo xam ne kenn kenn mësul ko def, te ñaar yooyu moo tax muy xadim wa xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaati alayhi tuural abadi. Ñaar yooyu mathu nabi ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, Seexul Xadim def na ci loo xam ne kenn mësul ko def, taalif ci ay taalif yoo xam ne kenn mësul ko taalif, julli ci yonent bi mu tagg ci ay seex yoo xam ne kenn mësul ko def. Bii nag ci muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma bu suxraa bi, ñenn ñi di ko woye noonu, ci la nekk salaatu tey gii. Muxaddamatul xidma boobu nga xam ne boo demee ba ca mujj ga, sëriñ bi indi na ci ay way. Way yooyu nag sëñ bi mi ngi ciy wax njëriñal salaatu yii yi muy def. Waccaal salaati haadihi wasila dunya wa uxra lil fadila. Na nga def sama julli yii ma julli ci yonent bi ci muxaddamatul xidma bii mu nekk wasila boo xam day jëme ci ngëneel. Na nga def sama muqaddama bii di muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma mu nekk xidma bu màgg ci yow. Waj'al bi jaahil muntaqal muqaddama zihi ladayka xidmatan muazzama. Mu di wax bi jël bépp aw yiw, di ma dàqal bépp lor. Na nga def muqaddima bi muy muqaddima bu ñu nangu, bu ñu gërëm, bu ñu sant, bu ñu sopp, boo xam ne zakkiya la, maqbulatan maskuratan mardiya mahmudatan mahbubatan zakkiya saafiyatan an huyubi saafiya li kulli daa in an shaqa in naafiya. Na nga def salaat yi nekk ci muqaddamatul xidma bii muy salaat yu set yoo xam ne day saafara bépp ayib, waaye day faj bépp jàngoro, day setal ci mboolem ayib yépp, waaye di saafara bépp daa, bépp jàngoro joo xam ne kenn mënu ko faj. Sama salaat yi di leen faj, di dàq ak texee di. Kon ci téere bu tedd bi ci la salaatu gi nekk. Salaatu gi nag mooy yow buur bi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñépp la soxlaal. Ah, Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad. Muhammad mi nga xam ne yaanu digal ñu julli ci moom. Loola ma ngay junñ inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fii la sunu borom digale ñi gëm Yàlla ñuy julli ci moom. Aaya bi nekk ca suratul Ahzab, Aaya bi nga xam ne 89 aaya ñëw na ci Alxuraan yépp tàmbale yaa ayyuhal lazina amanu, waaye bii moom da cee am ak jagoo. Yaa ayyuhal lazina amanu 88 yépp dafay tàmbale boppam aaya wala mu tàmbalee boppam saar, waaye bii rek mooy yaa ayyuhal lazina amanu boo xam ne dafa nekk ci diggu aaya, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii moo ko jiitu, mu soog ne yaa ayyuhal lazina amanu. Kon gis nga aaya bi sun borom tudd yaa ayyuhal lazina amanu te di ci digle ñu julli ci moom, ginnaaw ba ñu xibaare ne moom day julli ci ab yonentam ak ay malaakaam, soo ko wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. Aaya bi sax dafa ràññee ko ci biir aaya yi, ndax moom rek moo ci nekk ci diggub aaya. Kon Yàlla yow mi nga xam ne yaanu digal ñu julli ci yonante bi, kon na nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Aaya boobu aaya bu am solo la, inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna. Sëriñ Tuubaa tudd na ko fu bare bare. Boo demee ci Mafaatihul Bisri, jëmmi aaya boobu mooy li composé xasida ak Mafaatihul Bisri. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi, tur Yàlla woo ci gis rek dafay jàpp ci xarafu inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi, nga xam ne Mafaatihul Bisri jëmmi aaya bii la. Boo demee ci fu bari da nga dégg sëñ bi di fa tudd aaya bi balaa tàmbali di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow Yàlla mi ñu digal ñu julli ci yonent bi, na nga julli ci moom, waaye ak ñu ñam ak sahabaam. Waaye nag wa kulli man sabata nisbatuhu fi daari ne képp koo xam ne aw askanam sax na jëm ci yonent bi ci ñaari kër yi, kooku na julli gi law ba àggaat ci moom. Moom Seexul Xadim nag daa bokk ci ñi nga xam ne nisbatoom dafa sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seexul Xadim mi defar salaatu gi ci Muqaddamatul Xidma gi, ñu bari dañ koy fàtte wala duñ ko wax, waaye Seexul Xadim sharif la umman wa aban. Da ngay topp askanam ci wàllu Mbàkke mu dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag samay wax, ku dem ci Irwa u Nadim min hasbi hubbil Xadim bu al Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu da nga ko fekk, wala nga dem dellu ci an beneen téeréem bi an Nubzatul Mubarakata, moom itam da nga ko fekk muy wax ni askanu Cheikhul Xadim ci wàllu baayam demee ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne am na giir gu nekk ci Murtani ñu koy wax Ali Mooli Nalla, ñooñu ay bokkam lañ. Cheikh Mouhamad Lamine Dagana mas naa wax ne Sëñ Tuubaa mas nañuy wax ba tudd ñooñu, mu ne xanaa xamoon ñooñu sunuy mbokk lañ ci wàllu googu. Kon boo demee foofu da nga ko fekk lu gën a yaatu luy wane ne Cheikhul Xadim askanam ci wàllu baayam dafay dem ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye askanu yaayam it soxna Maam Jaara Busa moom itam dafay dellu ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne moom sërif la umman wa aban. Bu dee askanam boobu ci wàllu ndeyam moom Sëñ Musaa Ka way na ko ci arab ak olof ak ñeneen ñu bare bare way nañ ko tudd maam yëpp ba mu àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mi def salaatu gi tey ñaan képp koo xam ne sa nisba dafa sax ci yonente bi, moom itam julli gi ak ci yow, kon moom itam ci ñooñee la bokk. Ginnaaw loolu nag sëriñ bi indi ak ñaan goo xam ne moom la tëjee salaatu ala nabi gii, ne waj'al nii bi jaahil azim, nag ma def ci barkeb yonente bu màgg bi ma bokk min a'zamil ibaadi, ma bokk ci ñi gën a màgg jaam yi, sa jaam yi gën a màgg. Loolu nag wax ju rëy rëy la. Ñi gën a màgg ci jaam yi bokk na ci alhamaduna, mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy sant. Cheikhul Xadim ci jaam yi ëpp luñ sant seen borom ci la bokk, moo tax min a'zamil ibaadi la bokk. Ñaanam gi sun borom nangu na ko. Yàlla ñi gën a sopp ci jaamam yi, Yàlla ñi gën a bëgg ci jaam yi, ñi gën a màgg ci jaamam Yàlla yi mooy ñaar ñi mooy ñi nga xam ne bu xéewal amee ñu sant, bu lor amee ñu muñ. Ñaar yi nag li ko Sëñ Tuubaa pratiqué kenn mësu koo def. Sëñ Tuubaa muñ gu rafet gu sell la muñ bi natt bi ñëwee, te mooy safarul xuruj bi, géej gi. Sabrul jamil sax la ko Sëñ Tuubaa di misaal. Sabrul jamil nee na moom la muñ ci natt yi, waaye sax daa weesu sabrul jamil dem bay gërëm Yàlla di sant Yàlla ci nattu yi. Loolu moo waral nga gis xasiiday géej yépp ya cay xasiiday cant, lu mel ne rub naa ak xasiiday cant yépp, asiru yooyu yëpp nga xam ne mi ngi ñaan ci asiru naan na nga def xasiida gi ma bokk min ahabbi sukuri, ci cant yi gën a yi nga gën a soppeew Yàlla. Te kat gis nga xaal ba mu nekkoon ba naan ba tax mu naan xusuur yi xalat wal ahlu ani tafarraqat li matxi allati anhu lmadihu xasiiru. Xam nga kuñ génn nga génn nga tàqali ko sa waa kër, say doom, say taalibe, sa réew, di génn di jëm ci réew moo xam ni xamu ko, xasida nga defar ak xasida ci yoon wi, Ba noppi nag ba fi nga ko tàmbalee àggale ko ci géej gi, di ñaan xasiida googu mu bokk ci cant yi Yàlla gën a bëgg. Gan xeetu cant la? Du cantuk asukru ala ma yusbiru alayhi, loo xam ne soo muñoon mu doy, nga weesu muñ nga, rafetal muñ nga, gërëm Yàlla, ba noppi nag di sant Yàlla, di ko delloo njukkal ci looloo nga xam ne boo ko muñoon mu doy. Kon waaye nag boo xoolee bi natt yu jeexee, xéewal ñëw moom itam, te moo tolloog safarul xaraaj, nga xool foofu moom itam ni mu diglee màggal gi, màggal gi yëpp di sant, di cant, cantu xéewal. Kon Sëriñ Tuubaa moom mooy al Abdu shakur, waaye mooy en même temps al Abdu sabuur. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon waj'al ni bi jaahil azim min a'zami hibaad, nag ñu def ci barkeb yonent bu màgg ba mu bokk ci jaamam yi gën a màgg, ñu bokk ci jaam Yàlla yi gën a màgg. Bañ na ko sax ba moom mooy Abdullah, mooy Abdullah. Sëriñ Tuubaa nag dafa bari ay tur. Am na Ahmadu Bamba, du ma ci dugg. Am na Xaadimu Rasul. Loolu nag ba demee ci biir asiru da nga ko fekk. Am na Abdullahi, waaye am na ala Abdul Xadim. Fii nag ci salaatu gi moom ala Abdul Xadim la ci indi. Abdul Ahmadu Bamba mooy tubaab bi jàpp ba tax maan asiru mahal abraari xiina asiru wasanal hida ani hunaka asiru. Gis nga xasida gi mu waxee ne maa ngi dox ànd ak ñu baax ñi, te mooy waa ahlu badri, ñu dar ko waxtu wu may dox, te noonu ñi ngi jàpp ne man seen captif laa. Ci biir xasida googu la wax ne uxaatibuhu bil mati wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yasuru. Uxaatibuhu, maa ngi waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bil mati, ci di ko tagg, wa huwa, te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi taybatin, mi ngi ci Tayba, Tayba mooy Madina. Wa inni, naka man Sëñ Tuubaa, jaarun lahu hunaaka jaarun yasuru, man de dëkkandoom laa foofa ca Madina Munawwara, boo xam ne dama koy siyaare waxtu wu ne, jamono ju ne. Kon boo xoolee fee daa waxee ca maqaamam Ahmadou Bamba, fii nag mu waxee ci maqaamam Xaadimu Rasul mi nga xam ne wa xaadimun lil Mustafa bil mati wa salaati turul abadi. Bu dee Abdullahi gi nag mooy bi muy taxbir ci masiriya mahal axyaari lillahi, nga xam ne dox bu njëkk bee da koo taxbir ci jumlatul fi'liya, dox bi nag mu taabir ko ci jumlatul ismiya ci masiriya mahal axyaari. Dox boobu nag mooy doxu baatin bi. Dox boobu moom bi mu laataa àgg ci géej gi, moom dox boobu àgg na. Moo tax ci biir xasida asiru da nga dégg muy wax loolu, di wax ne doxam boobu jeex na, te boobu àggagul sax Gabon. Kon boobu doxam baatin la, ci Abdullahi la. Al Abdul Xadim nag moom kenn xamul mooy lan. Al Abdul Xadim moom beneen mbir la. Al Abdul Xadim nag moom la indi ci biir salaatu gi rek, te mooy waj'alni bi jaahi azim min a'zamil xibaadi wal xudaami la dayka wala dayhi, danañ ci ñëw insha Allah. Kon min a'zamil xibaadi la wax. A'zamil xibaad nag moom Cheikhul Xadim moom la ñaan ci barkeb yonent bi suñ borom def ko fa. A'zamul xibaad nag ñi ciy bokk ay sant ko fa Yàlla dëgg dëgg la ñuy doon. Dañuy bokk ci almufaridoon, te mooy ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bare bare. A'zamul xibaad foo leen fekk dañuy ñaanal seen mbokk jullit bi sahril xëy bi. Cheikhul Xadim boo xoolee ci mbindam lim ñaanal jullit ñi ginnaaw yonent bi, ndax am na kenn ko ñaanal jullit ñi lu toll noonu? Foo tourné gis mu ñaanal jullit ñëpp, di ñaanal xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp ci melaw azamul ibaad la bokk. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon yonent bi sax nee na Yàlla am na ay jaam yoo xam ne ni duñ ay yonent, waaye yonent yi ak ña dee ci xari ak ña dee ci xare, martyr yi, dañ leen di ñee. Saxaaba yi ne ko wax ñu ñooñu ñan la, ndax ñoon ñu bëgg leen. Mu ne hum qawmun taxaabu bi nuurillahi min xayri arxamin wala ansaamin. Ñoom de aw nit lañ, dañoo soppante ci leeruk Yàlla, du ak mbokk, du cosaan. Seen xarkanam ya leer la, ñu nekk ci manaabiru leer. Bu nit ñi jàq yamal xiyaam ñoom du jàq, bu nit ñi tiit yamal xiyaam duñu tiit. Daal di jàng ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Xadis bi xadis bu wér la. Cheikhul Xadim moom itam ñaata la aw nit bëggante ci moom Du ak mbokk dara, waaye ñu bëggante bëggante goo xam ne Seexul Xadim rek moo tax ànd soppanteeg jullit ñëpp. Sëñ Tuubaa nee na falaa tuxaadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaaha illallaah, bu leen noonoo kenn koo xam ni da ngeen gis gémmiñam di génne laa ilaaha illallaah, kooku ku mën a doon bu leen noonu ak moom. Jullit bi na nga ko bëgg bëgg gu wér, donte dalay tooñ na nga ko bëgg ngir gëm Yàlla ga nekk ci xolam. Yéefar bi donte dalay tur dalay xëpp alal na nga ko bañ ndax kéefar gi mu doon. Lii la Seexul Xadim jàngale. Moom nag dafa boole nag gëm Yàlla ak jëf ju mat sëkk. Loolu mooy tax nit bokk ci a'zamul xibaar. Da ngay am gëm gu sell, ragal Yàlla, di rafetal, di am ragal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, sa yéene sell, nga dëggal, soytu, moytanu ko tooñ, moytanu ko àq nit ñi. Moom daana wax ne mosumaa tooñ sama borom, mosumaa tooñ sama borom. Da ngay nekk muñ kat, mën a gàdd lor, mën a gàdd musiba yi ak balaa yi. Loolu la Sëñ Tuubaa def. Ku dem ci yoonub géej gi xam ko, da ngay wàcc sa bopp, rafet jikko yépp. Jikko la yoo xam ne ni dafa bokk ci jikko min a'zamil ibaad, te yooyu da nga koy fekk ci Sëñ Tuubaa. Bëggal nit ñi yépp aw yiw, nga xam ne li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal jur ñëpp, di jéggale, di jëlale. Moo tax bi mu jekkoo noonu mu ne afawtu anil ahdaay turan. Da ngay joxe sa alal di ko dépenser ci yoon Yàlla, da ngay doon koo xam ne da ngay wëkkëru ci Yàlla dëgg dëgg wakkirlu, doon koo xam ne da ngay sax ci istixfaar ak tawbatul mustamira. Loola lam ci def kenn musu koo def. Sax ci jokko ak Yàlla ci di ko ñaan waxtu wu ne, lim def ci ñaan kenn kenn musu koo def. Kon Cheikhul Xadim nee na waj'alni bi jaahi min a'zamil ibaadi wal xuddaami la dayka wala day alayhi salaam. Na nga bokk, na nga def ma bokk ca liggéeykatu yant yi gën a màgg. Loola moom jarul di saraa, jarul di leer, ndax fi mu toll ni àddina bi yëpp foo bindoon lettre bind ci Xadimu Rasuul, danañ ko indi fii Tuubaa ci Seexul Xadim. Li mu liggéeyal yonent bi ci di ko tagg, li mu liggéeyal yonent bi ci di ko julli, li mu liggéeyal yonent bi ci laabire xeete mi, li mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wet yu bari bari, leeral sunnaam, beesal diina ji nga xam ne wax na ko fu bare bare. Loola moom daanaka moo gën a leer jant yor yor, jarul di ko saraa. Kon Seexul Xadim mooy kon wàcc xal ne bi jaaxi min a'zamil xibaadi la dayka. Loolu sun borom moo ko moom. Nag ma def ma bokk ci jaamam yi gën a màgg la dayka fa yow sun borom. Waaye wàcc xal ne bi jaaxi min a'zamil quddaami wal quddaami la day, nag ma def ma bokk ci liggéeykatam yi gën a màgg fa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon la dayka day dellu ci sun borom, wala day dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La dayka day dellu ci a'zamil xibaadi, waaw, wala day day wal xuddaami day dellu ci wala day. Kon Seexul Xadim mi ngi nii ak salaatu gu am solo gii nga xam ne tey jii moom la ñu Sëriñ Abdou Samad indil ci sunu diwaan bii. Ku bëgg a bokk nag ci jaam Yàlla yi gën a màgg, bokk ci liggéeykatu yonent bi yi gën a màgg, saxal ci salaatu gii. Ndax Seexul Xadim dafa am lu mu wax de. Seexul Xadim nee na watataxabal bihaa jamiihi daxawaati allati utbihuha baxda salaati wa taslimi alayhi. Yow Yàlla, mboolem salaatu ala nabi gu ma def bu jeexee ñaan nga ca topp, yow Yàlla nanga ko nangu. Kon bépp salaatu ala nabi boo gis ñaan nga ca topp, ñaan gu sunu borom nangu la, ndax Sëñ Tuubaa lu mu ñaan sunu borom nangu na ko, moo ko wax de, man waxuma ko. Kon nee na bépp salaatu ala nabi moo def, julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, ñaan nga ca topp, yow sunu borom nanga ko nangu, nanga ko nangu. Waaye te nag nanga ko def mu nekk jaamu Yàlla gu sell ñeel na yow sunu borom. Wa taj'aluha ibadatan laka xaalisatan. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii daal, salaatu goo xam ne nii sunu yaakaar sunu sëriñ moo ko def. Kon nag julli ci yonent bi mi nga noonu, dara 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 melu na moom. Am na loo xam ne nii qissatun waaqiya la, fa lu ñuy jeexalee. Am na koo xam ne daa saxaloon bis bu jot mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama junni yoon, saxal ko di ko jaamu Yàlla ba am jëmmi jamono mu feebar, dem hôpital, ñu xool ko, ndeke dafa am cancer, alwaramul xabiis moom la am. Bañ ko defalee faxs bi, ñu gis ne avancé na, tasaare na ci yaram wi, ñu wax ko. Waaye ba mu delloo këram nag, joxaat ko rendez-vous, ba mu delloo këram nag, moom daal dafa àgg di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yow sun borom, Man de maa ngi lay seeral ne bis bu jot daanaa julli ci yonent bi 1000 yoon. Sun borom nag barkeb julli ci yonent ba ma naan ma saxaloon di ko julli 1000 yoon ci yonent bi, barkeb julli googu ak ngëneelu julli googu laa bëgg nga war ma ko ci sama feebar bi. Tëdd nag ba mu tëddee guddi la gént rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci moom raay yaramam mi. Ginnaaw go nag la yeewu, yeewaale ñaq ñaq tooy xepp bay siit, mel ne daal yëgatul benn métit. Bam delluwaatee hôpital bañ ko xoolaatee dañ ne ko xanaa du yow yaa fi ñëwoon fan yii ñu defal la faxas bi ba gisoon ci yow feebar bi? Mu ne man la kay, man la, man mii la en os en chair. Ñu ne ko déedéet, mun ta ne yow kan foo fajoo, kan moo la defal ay traitement? Mu ne leen kenn na defaluma traitement. Ñu ne ko ah yow de gisatuñ ci yow benn benn feebar. Mu ne ki ma faj de mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, julli ci Yonent bi nañ ko saxo di ci jaamu, di ko jaamoo Yàlla. Saa yi amee lu ñu gaar nag ñu def tawasul ci barkeb julli ci Yonent boobu, rawatina nag julli ci Yonent yi nga xam ne Seexul Xadim moo ko def. Benn julli gu mel na noonu amul ci kaw suuf, ndax sëñ bi moom ay aadaam, lekkam ak naanam moo tolloog jaamu Yàlla gaa yu baax yi. Kon ak jaamam Yàlla nu muy toll, te julli ci Yonent bi ci ay jaamam Yàlla bokk. Loolu Seexul Xadim bind na ko fu bare bare, bañ a guddal wax moo tax, waaye kon danaa indi fam ko wax. Kon maa ngi doon ngànt di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.